الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jël kàddu gu gàtt ci turu sëriñ Abdou Aziz moom sëriñ Abo moom Cheikh Amadou Lamine Bara. Mu ñëw ci bis boo xam ne bisam la, muy bis boo xam ne sëriñ Abdou Latif Mbacke moom Maam Moor borom Saam moom lañ koy defal. Yàlla dogal sëriñ Abdou Aziz ñëw ci bis bi. Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Abdou Latif jël kàddu bëgg sëriñ Abdou Aziz mile am kàddu yum ci wax ngir xam ne bis bi bisub sëñ Tuubaa la. Bisub sëñ Tuubaa nag, njabootu sëñ Tuubaa gi, képp ku fi ñëw rek am nga ci wàll, rawatina nag waa kër Cheikh Mamadou Lamine Bara. Te sëñ Cheikh dafa seqoon ak ñoom lu baree bari, ndax sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokk leeram, ku seqoon ak sëñ Abdou Latif la. Loolu moo tax bi sëñ Abdou Aziz mii ñëwee, moom sëñ Abo moom Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëw ci jataay bi, mu bëgg mu yëkk ci ay kàddu, wax ak taalibe yëpp, ndax moom kat ci lañ ko xam mooy la waajuram ba nekkoon rek, fexe ba defar ay nit. Te ku xam sëriñ Abo, xam yoon wi, da nga xam ne fekk na ay ndaw yoo xam ne naroon nañoo sànku, mu delloo si leen ci yoon wi ba def leen ñuy ay nit. Te mu nekkoon nag ci jamono ju xat, demoon ci dëkk boo naqaree defaree ay nit, muy Ndakaaru. Waaye boo demoon Ndakaaru tey tudd fa sëñ Abo Madiyana, ñëpp dañ ko xam. Lu tax? Mooy liggéeyub sëñ Tuubaa bi la doon yaatal, loola ko taxoon a dem. Fexe itam ba defar fa ay nit ñoo xam ne boo liggéeyee danañ xam ne am na ku fi jaaroon, rëdd na fi rëdd woo xam ne dootu far. Sëñ Abo rëdd woom rëdd ca Ndakaaru dootu far mukk. Moo tax sëñ Abdou Si mi nga xam ne moo fa toog ne ca bopp ba, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, jël taxawaay yooyu di ca dox ba murit yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru féete fa itam def nañ ko jëwrin ngir xam ne mat na jëwrin. Kon nag sëñ Abdou, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la fi. Bis bii nga ñëw itam sa bis la, ndax bisub sëñ Abdou Latif moom maam soxna, moom maam morom soxna Jaara, boo ci ñëwee di setub sëñ Baara, am nga ci kàddu, war nga cee wax, rawatina sa diggante ak sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Loolu tax na sëriñ bi bëgg nga yëkkati ci ay kàddu. Xam na ne sa kàddu itam mooy kàddoom te mooy kàddu yoonu murid yëpp rek, ndax doo weesu sëñ Tuubaa nee na, yonent bi nee na, sëñ Baara nee na, yooyu duñ ko weesu ci waxtaan wi. Gannaaw doo ko weesu nag, te loolu mooy murid gi. Kon sëñ baa lay tàllal micro bi ngir bëgg nga waxal noog murid yëpp, soññu ñu leen, daggi leen, te ak fii jamono tolloog fii waxtu yi toll, nga xam ne réew maa ngi ci ay wax yu dul jeex, ñu ngi waxante, kuy wax war naa wax loo xam ne dana mën a defar réew mi. Kon ñu bàyyi ba mu nodd ba noppi, mën ngaa bàyyi bañ nodd. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi. Samiil alim min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaayi. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi am mbégte ak tawfeex di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen siyaare ci bis bu tedd bi ñu daje ci dëkk bu tedd bi ak pàkk bu tedd bi di fàttaliku jàmbaar ak lislaam, di waajur, di sunu maam Cheikh Abdou Latif mu maam Moor Jaara borom saam. Di jël nuyoo bi jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy njiitul yoonu murit, tey ñaan Yàlla fekk fanam te yokk ko wér Te lim yee liggéeyee leen sëñ bi ci boppam ak ci njaboot gi lépp, saa borom def lu kawe njortam te ñu ànd kook moom ci barkeb sëñ bi, ci barkeb pàkk bi, barkeb bis bi. Li ñu wax nag, ndigal lañ ci am ci seere seere yu baax ci liñ ci xam. Alxuraan nee nañ buñ seere nañ koy firal, wax nañ ne nañ seere lañ xam, wax ñu nañ wax lu baax, rawate nag ci kii ñuy wax mooy ku baaxoon mu noppi, ndax nit ñëpp la wax ñu wax ci lu baax, wante rawatina ak ñi baax. Kon sëñ Cheikh dafa xir te baax te bëgg yaatal, waaye ku ñëw ci bis bi wala nga jonjong moom di nga xam ne kii ñuy defal bis bi yayoo na ko te it mat na ko. Ndax wolof day wax ne ku wal mburu tugg tudd dëkk. Boo nee sëñ Abdou Latif rek ne Maam Mor Jaara doyoon na, baax na, ndax fam soqi kook ñoom soq ko fa la baax cosaanoo. Waaye nag liñ mën a xam ci dundam, man miy wax ak yéen, jàngal na sama baay taxtar yaayat Cheikh Mamadou Bassir ak ñeneen. Boo demee guy mbind nga ma jóge, sëñ Sidi Maxtaar tudde na ko doom ak dëkk gëm dëkkoon. Te it yoonu murit wépp foofa dem ay jeexitam ma nga fa, te mbokkam googu mu mbokkee ñoom mbokkam yooyu yi daa mel ne da koo bawoon jël taalibe bi ko di ko doxe. Man maa ngi ciy seere loo xam ni sama tawfiix la. Bi ñu mujjee gisee te ci at moomu sax naa la wàcc, dama jaar njaareem di siyaare sama baay sëñ Moustapha Bassir, ni ma ko aada woon bu ma ñëwee ci jógee sow ñëw siyaare si ci koor gi, mooy wàññi ko damay jaar njaareem bii nag yàlla nattoo ma mu téye ma fa waa ko biir ba guddi naa gannaaw 11 waxtu def naa wees na lu yàgg naa fi lañ mu soog a ñëw yeewu bis boobu maag bàyyi diw rahimahullah ak ma Abdou Latif bii ñoo bokk xéewlu. Mu doon mag mu woyof, mu nooy, mu bëgg nit. Li jotaay ba gàtt gàtt nett na ma sama waajur yu ma neex yoo xam ne maa ngi ko jàpp ba tey. Kii koy woote nag di sëñ Cheikh, bu fekkoon ne loolu dañ ko dul wax sunu aaday murit, sëñ Abdou Latif baax na lool lool lool, jàmbaar la, waaye moom itam temps ak jamonoom def na lu tax ñëpp di ñëw, ñëpp sawar ci moom. Man mii gën a xeebu te doonuma dara, daf maa fonk ba ma xam ko, jël ñetti cofeel yëpp def ko sama jëmb ji nag. Moo tax bii bi may jógee soow ma ne bii moom na ma koy jaayante lu mu métti métti rek faaw ma ñëw nuyu sëñ Cheikh ci bisam bi ndokkal ko, ndax nit amul lu dul bisam nag, lu mu la ko woyofal woyof, ku ko toppoon di woyofal gi sax doo ñëw, ndax gis nga ni muy woyofale nit mbiram, daanaka moom sa mbir moo am da koy diisal gan mënumaa ñàkk, te bu amee mbiram da la koy woyofalal. Loolu moo tax gis nga, waaye teewut nit ñi ku baax nit ñi bëgg la, yàlla lay bëgg, wax nit ñi bëgg la. Gis nga dëkk bi ni mel, kon xam nañ ni ku baax moo ko woote. Kon maa ngi nuyu sëñ Cheikh baax, di ko jox wàccuwaayam, di wax ne nit ku baax la, kilifa ku baax la. Fi ma waroon tàmbalee nag, bu ma fa duggee rek xëy na sama xel ubbi, ndax sama mbokk yi toog sama wet, sëñ Cheikh Mbacke Jorel moom di njaboot di kilifa, bëgg nu ñuy soppe. Ma li ma koy wax léegi ñuy waxtaan, foo gisee ñaari mbàkk mbàkk waaye ñu bokk sëñ bi wax rek dañuy wax lu baax la. Liñ doon wax lépp, gëj ñàkk gise gi ak gëj a gise gi ak yoon wi ni gise gi tuburanke te barke bi rek waral ko ak yitte jamono. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal, di nuyu sama xarit boobee, ndax ku tudd yoonu murid tudd sa maam, ñaari maam yëpp sax, ndax waaye sëñ Taybaar am na lu mu joon ci yoonu murid, ndax fa mu féete woon sëñ bi. Sëñ Modou Simit kàddu yi mu ubbee wax ko ci sama waajur bàyyi boo Madiyaan rek doy na sëkk ne ku baax la, ndax itam kenn ku nekk lam am rek la mën a joxe, ndax li mu wax ci sëñ Abo Madiyana, sëñ Mor Mbaye Cissé waxoon na ma ko, waaye déggaatuma ñeneen ñu ko wax, ndax dana koon Abo fee nga ne ñun ñëpp fa ñu waroon dem, ñoom dañoo safoon xorom, ñuy làkkante tubaab seen ay mbéj subal woon. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ah, fii leer na, sama am leer na Njaareem ak Tuubaa, kon ñu yor ko yoru làmp bi nit kay da ngaa war dem fa lëndëm fa nga nekk, fa la ñu waroon nekk. Maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan si Yàlla sa tawfeex guddi, ndax yoon wi sëñ Tuubaa bari le, ndax tukki ba sëñ bi tukki woon ci seen maam moomee siiw na, te lam fa doon wutit baax a fa ne woon. Sëñ bi daa gën waaye fekk na fi baax, ndax ba mu jaaxalee sëñ bi mag dana ko sëñ Mor Bassine de boo fa demee defe naa dina la fonk te di ngeen mën déggoo, ndax Yàlla rek la bëgg. Mu laxas dem ba Saalum, waaye gis nga la ci xam ngeen ko. Kon bu baax yàgg na fa. Kon boo waxee lu baax it laaxar wa Yàlla Yàlla fay la yiw. Di nuyu ñi di wax ne sëñ Cheikh nag ñaar la ma fonke. Benn bi dama koo naw ci pas-pasam, te ma xam ne bëgg naa pas-pas, ndax ku amul pas-pas da ngay topp ci ku am pas-pas. Ndax gis sëñ Cheikh pas-pasam bi xam ne du lum fàggu waaye mayug Yàlla ngi ci. Kon Yàlla Yàlla guddal fan wéral ko, ndax fa mu ñu féete ci kër sëñ bi gisuma kenn ko fa mere. Tey nag lu jafe-jafe la, koo xam ne doo noppalu, doo yendu, doo kii, ku xam luy kilifa, xam lam yenu, xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Ku mat a ñaanal ak nii, ku mat a fonk ngi nii, ku mat a bàyyi xel la Yàlla. Waaye sëñ bi koy liggéeyal nag mën na mbiram. Di nuyu ay rakkam yëpp, ndax daa fekkoon tawféex yi ma séq koog rakkam yëpp, ndax sëñ Abdou Khadir def naa miinante nañ jaxasoo lool ci kër sëñ Abdou Khadir. Moom itam sëñ Fallou noonu lañ mel. Sëñ Moustapha moom it ci kër sëñ Moustapha Bassirou, ndax ñu miinante daanaka ay njaboot ga kër ga moom mosaan ñëw fu ne lay dugg. Boobu sanc bi amagut, waaye ñoom ñëpp daal, waaye la cay cat daal moom sëñ Cheikh li mu bëgg a jël genn wet gi, dañoo fi bokk ñaari wet, mu bëgg gi jël genn gi, genn gi mu bëgg koo jël. Loolu daal mooy suñu mbir, te magi dëkk bi du nangu ñu àtte, ndax man bàyyi laa ko jàppe, te daa doonaa sa wet ga sama doonu bàjjan. Moom nag daa bëgg a jël gee, man nag gii moom laa taamu. Li ma taamu nag moom nag xam naa moom daal daa bëgg doon sama jaam, man it ma bëgg mu doon sama sang. Loolu xam naa loolu lépp nag mooy wan rek lu baax a baax rek, lu neex a neex, ndax soo Faat Kiné nga jur sëñ Basiiru jur ko, sama bàjjan la. Kon itam ma Abdou Latif it di sama maam. Kon fii maa fii la rek, wet gu ma làmb rek ñu waroon demlante. Waaye nag bu fekkoon jikkoom ci rafet ji néew fa it dinañ sonn lool, ndax koo bëgg a jaxasool te jikko ji rafetul di nga sonn. Waaye sëñ Seex Lappe moom Yàlla rek a tax may wax, ak sama mbokk yi toog seet nañu ñëpp xam ne dafa rafet jiw. Sëñ Modou Khadim mi barki wax na ma lu am solo ak ñeneen ñi ko xam ñëpp, ndax da wax téléphone yi sax mu mëntu koo jël te bëgg koo jox boppam kenn, ndax bëgg rek liggéeyu sëñ bi dox ak mbiru sëñ bi dox. Kon nag Yàlla Yàlla dëgëral ko, bis bi Yàlla ñu yàgg daje, ñi fi ñëw ñëpp Yàlla Yàlla faj seen aajo ci barkeb sëñ bi, ndax sëñ bi mooy lépp, sëñ Tuubaa mooy lépp rek, sëñ bi mooy lépp. Kenn ku nekk, murit bu ne, jullit bu ne, kenn ku nekk boo xoolee sa morom sëñ bi jàppagul sëñ bi rek day am, ndax mag ñi noonu lañ meloon. Maa Abdou Latif boo ko mosoon gis da ngay def yorul benn cër diis gan, da ngay def yorul benn cër, ndax na ca la ko war rek. Te ku mu jaxasool ku ne man ba may wax man moo seedoon samay at man na ma bañ a nawloo ba may waxal, waaye li mu xam sama baay lu baax lépp waxal na ma ko ci. Yàlla na Yàlla may nu bis bi ñu ko yàgg fekke.
Ki ko sëñ Mourtala sëñ Tuubaa tuddee léegi la fi jógee.
Mu ngoog, dégg nga di sëñ Modou si li mu ci waxaat, jaxasoo ak sëñ bi ak doomi sëñ ak mbokkam ku rafet nga ne mu ne kenn ku nekk ci waa kër sëñ bi mbokkam yooyu dalaa joxoon cër ba kooka dellu ko cër bi, xam loolu lu neex la. Loolu lépp Yàlla daj na ko sëñ Cheikh mi nag. Li ma koy wax ne mag ña ca nga bokk, loolu laa koy tooñee naa ko ci mag ña nga bokk, moom sëñ Cheikh mi ci mag ña bokk, ndax yitteem ak pas-pas. Waaye nag kilifa gii mu jonjoon it, ku mu jonjoon moom it te amoon pas-pas dina la ko yokk. Kon Yàlla na fi Yàlla defal nu ko yàgg fi ñëw, yàgg ko fi fekk te kenn bañ a manqué, te ñaan yi ñaan yëpp Yàlla sa mbëxtal ko mag ña ci barkeb Seydina ma barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa aleyna wa ala abdoulaye saleen. Lu ci dëng rek yéen a jee ak bett gi, waaye amoon na yéen mu gën a rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Simplement.
Ki doon wax léegi rek ñu xam ne mooy sëriñ Abdou Aziz moom sëñ Abo moom sëñ Baara moo doon jël kàddu gi. Kon wax jaa ngi noonu rek, noo ngi sant bu baax di ñaan Yàlla nu Yàlla fekk la déwén barke sëñ Touba.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Ay kàddu yu cant rek, ay kàddu yu cant rek la ñuy sànni. Kàddu yi moom li sëñ Abdou Aziz wax doy na sëkk. Mbir mi bis bi itam nii mu mel amul lu ñu dolli. Sun yittee ngir nuy sant la sun waajur wa moo ko tàmbaloon di ci sant di ko santale ñëpp ñëw fekk ànd ceeg noonu.
Sant nañ ñëpp, di ñaan lépp luñ ci jëlee nu bokk ak ñëpp. Kàddu yooyu képp lan mën a wax. Jërë ngeen jëf. Bisimilah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.